Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
من الحق جاء الحق للحق في سبيل بحق المبين الله يعاني من سبيل من الحق جاء الحق للحق في سبيل بحق المبين الله يعانيه من سبيل.
Ceyeen Jolof bokk ci bërëb yi Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba jaar ngir jaamu Yàlla suñ boroom, waaye liggéeyal sangam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Fii ci atum 1907 gannaaw gànnaar la ku tedd ki jot ndigalal boroomam ngir ñëw nag wéyal ab liggéeyam file. Ci jamono yooyu sëriñ bi suñ boroom da ko boole ak nooni jamono muy nasaraan si, di sababu ànd ak moom ci géej gi gànnaar ba fii ci Ceyeen Jolof. Lii nag taarixu murit dootu ko fàtte.
Barab la boo xam ne daal ci tubaab bi indi sëriñ bi ci la bokk, ndax sëriñ bi ci 40 at la tàbbi ci loxoy tubaab bi ba am 75 at soo cee génn, 35 at yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk. Mu def gànnaar 4 at, def fii 5 at.
Ndax loolu mi ngi dellu rek ci cosaanul Ceyeen ni ñu ko waxe. Ceyeen ñu xam ni Sëriñ Tuubaa bi mu jógee gànnaar la ko tubaab yi andi fii ci résidence surveillée, mu dëkk fi sanc fële barab bi nekk tudde ko Daaru Rahman. Mu fa jógee ñëw sanc fii tudde ko Daaru Xuddoos, mu ñaari këram. Ci diir boobu mu fi nekk la fi woo soxna Faati Isa waajuru borom daaru, mu wàcc fi liggéey, mu dencal ko boppam. Kon loolu mooy cosaanul Ceyeen.
Nekkuk sëriñ bi fii ci Ceyeen Jolof nekk na loo xam ne nii kéemaan bu nekk am na fa. Ak njàlbeenam lu ëpp ci murit yi doon am jafe-jafe ngir fekk si ko fi. Nasaraan si amoon ay charte ak ay conditions yoo xam ne nii metti woon na lool. Jubluwaay ba nekkuloon lenn lu dul tas daaray sëriñ bi, tàggale kook ñoñam, waaye nag tuburankel yoonu murit. Waaye lii mujjul antu. Loolu tax na bërëb bi nag mbooleem góor Yàlla yi nga xam ne nii fekk nañ ko fi ak ñim fi nekkalan, ñoom ñépp liggéeyal nañ ko ba làq ngërëmam fii ci Ceyeen Jolof.
Xoolal ba nu jógee ca bëlal ba ëgsi fii, gisoo dëkk àll képp nga gis. Te boo awee ci sowu noonu la, nga aw ci penku noonu la, nga aw ci gànnaar noonu la. Kon nga xam ne nasaraan yi ñoo bari pexe, waaye pexe mi Yàlla dogal na sax antu na. Ndax li tax mu antu, su antu luwut woon liggéey bi sëriñ bi liggéey du ko mën a am.
Léegi sababu zahir mooy tubaab bi, waaye moo xam ne nag am na lum soxla lu fi ne lu muy jël si, ndax fuñ ko yóbbu fu ne ñoom seen sabab am nañ yéene, waaye xamuñu ne moom ittee ma tax mu dafa mën a dem. Loolu mooy sabab boo ko gisee ci taarixu mag ñëpp da nga ko di seet, foo leen fekk fu ne fa ñuy njëkk a wàcc ijaa bi lañ soxla dafa dana fa ne dara, waaye danañ wutal seen bopp nag fu ñu dem. Boo demee Xuru Mbàkke gis nga fa ñaari sanc, foo dem ci taarix fu ne da nga ko fa gis. Kon loolu mooy li nekk fii. Mu tax nag foo xam ne doy na xar baax rek, soxna Maymunatul Kubra ak sëñ Abdullahi borom dar bi ak taaw Cheikh Mohamadul Moustapha ak taaw Cheikh Mohamadul Fadil, fu ñu feeñee rek doy na ñu xam ne barab la. Ndax nañ leen tànne, tànn leen ni waajur, seenu dikk itam noonu lañ koy tànne. Loolu lépp nag fii la amee. Mag ñu bari itam sëriñ bi defar leen fi.
Bokk ci itam ci yim leen daan tarbiya fi muy bind. Sëñ Moodu wax na sëriñ bi ber na leen fii ci am néeg mook Cheikh Mouhamad al Fadal di leen bindloo alxuraan. Daanaka weer am nañ ko ci biir néeg ba.
Saa yu génnee dañoo yeesalaat seenum njàpp dugg ci biir. Liñ fi lekk weesuwut daakaanday wer ak juñ saaf la ñuy mëcc ak naan ndox, te teewul ñu ne fa. Loola lu doy waar la loo xamante ni soo koy wax léegi sax danaa la loolu c'est pas possible. Waaw, ndax nun nin tàmm dundee. Amoon fii itam ay barabu liggéeyukaay yoo xamante ni ay tool la, lu mel ni bustaanul aarifina, tool Sëñ Tuubaa la bu newoon fii boo xam ne noonu la ko tudde woon, bustaanul aarifin. Amoon na itam faydu akabiri saalihin, amoon na itam tool boo xam ne rawdu rayahin la koy tudde. Waaye toujours moom li muy tudd dafay méngoo ak lam fay def, dafay méngoo ak ña fa nekk. Bu ne bustaanul aarifina rek sa xel war naa dem ca góor yàlla ya fa nekk, nga xam ni ñu xam yàlla ngi nii, ñu koy dund ngi nii, ñoo xamante ni dara ñoru leen lu dul suñu borom, ñooy xëy ca tool ba. Ndax toujours li muy tudd dafay méngoo ak ña nekk ca barab boobee muy tudd. Bu ne faydu akabiri saalihiina itam da ngay gis ni yitteem jëpp itam loola rek lay màndargaal, moom lay wane. Yooyu ay barab la yoo xamante ni nii fii la ko sëñ bi defoon, mag ñi di ci yëngu. Loolu lim leen bëggoon a jàngal rek mooy jaamu yàlla ak liggéey.
Sëriñ bi bi mu nekkee fii ci Ceyeen Jolof, maam Cheikh Anta dafa ñëw ziyaare si ko. Danaa def bu masaana ñëw, bu julee tàkkusaan ba noppi day war aw fas di wër tookër yi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi am, muy yëngeen doore fële. Bi mu egsee ci tookër bi ñu doon wax bu saalul xaarifiina, mu gis fa, mu fekk fa ñetti dongo, kenn ki yéeg ci garab gu ñuy wax ak sump di ko gor, ñaar ñi ci suuf di folet di ko dajale. Maam Cheikh Anta ñëw ba tolloog ñoom di leen xool, ndeke sëriñ baa ngi génn doon doxantu. Sëriñ bi di leen xool, di leen xool, waaye waxul dara. Bi mu dellusee ci kër gi, mu woolu maam Cheikh Anta, mu ñëw, mu ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko murit bu ma xëyal di ma liggéeyal ba ngoon, jëfam joojee bu ñu ko peesee ak jëfi góor yàlla ju jaamu yàlla 70 at yoo xamante ni noppaluwul, taalibe ba ma xëyal ba ngoon jëfam joojee mooy wat jëfi góor yàlla joojee jaamu sunu borom 70 at.
Ceyeen Jolof ci atum 1912 le 14 janvier ci la suñ boroom joxaat ndigal Ahmadul Xadim ngir mu wéyal ab liggéeyam ca njaareem. Tombeek nag nasaraan si nga xam ne ni ñoo yoroon lépp lu jëmoon ci kilifteefu réewum Sénégal ca baawoon, ñoom itam bind ay xaatim ngir yóbbu sëriñ bi foofee ca njaareem. Diggante boobu nag dëkk bi di Ceyeen jotan na fee gent. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke bi mu ñëwee nag toog jataayu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci la joxe ndigal sëriñ Mbacke Madina ngir mu ñëw nag fii ci Ceyeen soqaliwaat ko. Lii moo waral diggante sëriñ Mbacke Madina ak dëkk bi di Ceyeen Jolof.
Biñ ko fiy jëlee it dafa am tubaab bu def rapport wane ne bu ñu ko jëlewul foofa dana àggale ñëpp ci yàlla. Nañ seet fa am ay taax ñu yóbbu ko fa, ndax su ko defee li muy def ci mag ñi raw nañ, waaye gone yi duñ mën a raw ndax garage yi ak cinéma yi. Loolu tax ñu yóbbu ko njaareem. Fekk na njaareem itam ba mu fa jaaree bu njëkk booba doo wut chef division, mu jógee Daaru Manaan mu yoon wi muy demee gànnaar. Tubaab yi wax sëñ Gaawaan ne ko na nga ko wax ne ko na fanaan fi ñuy wax Jurbel, fekk mu weesu kànk ci la départ ñëw ngaabu ne fa diir ba ma fa ne fa la jullee ak soo ko fa waree wuti njaareem. Booba tuddugul njaareem, Jurbel la tudd. Mu ñëw ba fu ñuy wax Touré ci Ndula, mu fekk fa soxna Faati Anta muy taaw sëñ Mor Anta Sali, muy waajuru sëñ Mor Faati Touré, fekk sëñ Masamba Touré bàyyi sëñ Mor, mu taxaw wax ak ñoom ba ñoom seeni dañ tàng lool. Mu ne maa ngi def waaye damay dellusi léegi. Ci la fanaan njaareem, xëy ñu yóbbu ko tul. Boobu si kii tubaab bi fi ne yor tund wi tul la ne. Kër googu la sëñ Gaawaan jënd tuddi ko Tuubaa Tul. Mu jóge fa dem Tiwaawoon.
Kër sëñ Modou Bëgg fa la duggee saxaar dem Ndar. Booba it tubaab yi liñ naroon mooy yóbbu ko fu ñuy wax Madagascar, waaye loola ñu gannaaw bi waxtaan ne daal nañ ko bàyyi, ci lañ ko jébale Cheikh Sidiya mu yóbbu gànnaar ne fa ak moom. Ba mu demee ba nga xam ne naar yi mos nañ ko te xam ne xam ni mel, addina jëpp ni di ko fekk, tubaab yi nañ tubaab yi ne bu ñu ko fa jëlewut fii day gent ndax nit ñi dañ koy fekk gànnaar. Waaye nag nañ seet foo xam ne day doon àll boo xam ne du jege fenn, du jege benn dëkk, ñu yóbbu ko fa. Ñu seet digg bi indi ko fi dalal ko fi.
Toogaay la boo xamante ni sëñ bi xaw na fi amub diir fii ci dëkk bi, ba bi keroog bi Yàlla dogalee tubaab yi am pas-pasub jële ko fi yóbbu ko njaareem, dajale na mbooloo mi laaj leen, surtout waa Daare Kamil, ndax Daare Kamil moom gànnaar la ko sose, waaye bi mu ñëwee fii da koo continuer. Laaj leen ñaata lañ fi jàng ci alxuraan, waaye taxul ñoom ñu jàpp lim ba. Moom wax na leen ni diir bi mu fi def moom jàng na fi 1000 kaamil ci làmmiñu boppam, jàng na ko fi. Kon barabu alxuraan la, barab bu Yàlla barkeel la, barab la boo xamante ni nii mbooti sëñ Tuubaa ngi fi. Moo tax fii ji lii moo doon kër gi, moom la sëñ Cheikh Mbacke Madina doon dundalaat ginnaaw boo xamante ni nii waajur wa sëriñ Mbacke Madina moom la sëñ Blaat joxoon barab bi ngir mu dundal ko ci jaamu Yàlla ak yar.
Sëñ bi dëkk fi ba fi la jógee dem Njaareem 1912. Kon looloo tax Yàlla doxee ñuy dox ba Sëriñ Fàllu Asi ñëw fi di toppatoo barab bi bañ gis ko ndaa mel ni dañuy téyeen résidence surveillée la boo xam ni ay kilomètres la yuñ mayoon Sëriñ Touba. Looloo tax nag biñ ko toppatoo Sëriñ Abdou Lahad jox ko sëñ Mbàkke Madina mu sanc fii.
Añ bi moom sëriñ Mbàkke Madina da koo añee, ndax fii ci Ceyeen Jolof kat koo xam ne laal nga tey ci sëriñ Touba dara boo sañan tey ñu moomale la ko, te sëñ Mbàkke Madina ak njabootam rek lañ ko moomale. Fii nag kër gi ngeen gis nii ak jàkka ji sëriñ Mbàkke Madina sax moo naalan jàkka ji, waaye lu ngeen fi gis ginnaaw sëriñ Mbàkke Madina, sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mi ko fi def.
Diirub 5 at yooyu Cheikhul Xadim def fii ci Ceyeen Jolof, ñenn ci cheikh si ak ay mbokkam ak i jegeñaaleem nekkoon fii. Lii moo lëkkale diggante maam Cerno, Cheikh Issa Diène, waa kër sëñ Mbàkke Madina ñuy taxawu bërëb bi de.
Sëriñ Mbàkke Madina mooy borom Daarul Muxti, Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe, sëñ Ahmadou Faa Xujja, Sëriñ Kokki Njaga Isa, soxna Faati Isa Diop borom Daarul Muxti, ak soxna Aminta Mbàkke. Soxna Aminta Mbàkke ñu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, mu am ci soxna Aminta Lo, ñu jébbal ko Cheikh Moustapha El Karim, muy way juru jàmbaar ji nga xamante ni bii 4 kilomètres yi maamam yii di titre foncier moo ko féetewoo, muy cër boo xamante ni bii sunu borom a ko jagleel di Serigne Mbacké Madina ak soxna Mariamu mi nga xamante ni bii sëñ Cheikh nga ngi wax ni fii la feeñe.
Waa kër soxna Faati Isa, waa kër Daaru Musti ñëpp dañ fi ñëw di toppatoo Ceyeen ndax soxna Faati Isa. Ci biir loolu nag sëriñ Maam Thierno mu ñëwee la laaj sëriñ Seex mu may ko fii, sëriñ Seex Bombali mu def fi kër gi ndax dundal liggéeyu sëñ Tuubaa boobu mu fi nekkoon ak soxna Faati Isa mi ñu fi denc. Loolu rek mooy cosaan li, dundal barab bi ak jàpp ci bis bi, ànd ko sëriñ Fàllu ak sëñ Seex Bombali ak ñu koy màggal ñëpp. Loolu mooy cosaanul kër gi.
Ndax njëlbeen nga ak taxawaay la, waaye mujj ga nag ndam la. Ndax njëlbeen ga ay taxawaay la mooy soxna si nekkoon naa sëñ bi, ànd ak soxna Jaaratullahi ak ñam bokkaloon sëriñ bi liggéey, mujj leen ca liggéeyal leen ñoom ñoo ñëpp, jëflanteeg sëñ bi jëflante bu leer nañ. Doy na firnde rek Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu li muy wax ne ba ñëpp gëlëmee kenn gindi woon ñëpp muy soxna Faati Isa, ndax moo wax ne kama waxaloon demagut ndax maa ngi fi.
Soxna Faati Isa mooy ndey maam Cerno, fii lañ ko denc.
Soxna Mariama Diop mi ndey sëñ Isaa fii lañ ko denc. Soxna Faati sax ab sa Mbàkke ma ko jur ak maam Astu mi yoo jur maam Jaara ñoo bokk benn baay, Ahmadu Soxna bu sa maam Maarama leen jur.
Bisub màggal gi di fàttaliku juróomi at yu tedd yooyu Cheikhul Xaddim liggéeyal boroomam ba làq ay ngërëm, defar fi ay góor Yàlla fii ci Ceen Jolof, tax na nag at mu jot ñu koy fàttaliku. Ci njiitu Serigne Cheikh Mbacke Madina, gën a siiwee ci Serigne Cheikh Bombali, di xalifaab Serigne Mbacke Madina, ànd ko ak mbooleem njabootuk Serigne Mbacke Madina gi, dinañ taxawal bis bi ngir dundal bërëb bile, ànd ko ak njabootuk maam Cerno Birahim Mbacke borom Daaru Muxti ak njabootuk Cheikh Issa Diène ak mboolem mbokki jullit yi ak taalibe yi. Loolu yi tax na nag mbokki taalibe yi di bàyyeekoo ci ay bërëb yu fasantikoo ci biir réew mi ba bitim réew, ñëw nag ngir barkeelu waaye dundal bërëb bu tedd bile.
Barab la boo xam ne itam suñ ko wootee ku yaakaar sëñ Tuubaa ku ne da nga fi ñëw. Li fi sëñ bii defee moo ngi njabootu Ceerno ñoo ko ànd. Kon ñu xam ne daray sëñ Tuubaa neenu fu furul neen nag, ku bëgg lu dul neen fa ngay dem.
Nan xam ni Ceyeen gii Sëriñ Touba moo tax ñun ñëpp ñu fi ñëw, te Sëriñ Touba ñun ñëpp la fi nekkal. Kon nag waxut murid waaye képp ku julli sax ñëw Ceyeen war na la.
Ñu xam ni dund gi fi sëñ Touba dundoon, sëñ Touba xum def benn bis rek war nañu di ko màggal. Benn waxtu rek fu mu ko def jaar fa jar naa màggal, waxuma la ak fu mu def juróomi at ginnaaw bu mu jógee ci géej gi. Kon nag màggal gi ñu delloo ko ci sunna si yonent bi, lam waxe woon ci gàmmu rek, tansimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati. Kon buñ ko dee màggal ci sunna, sunna mooy lu dëppoog lu neex Yàlla ak yonent bi, lu yonent bi daan def rek daa ko wax, daan ko jëf. Kon màggal gi nañ ko def ci jàng alxuraan, ci jàng xasida ak bernde ak def lu baax te bañ see def yenn caaxaan. Ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ak dundam dara neenu ci, léppam lu dellu ci Yàlla suñu borom la, delloo nit ñi ci Yàlla, loolu rek moo doon mission ci àdduna.
Culture nag seen liggéey ku ne xam na ko, bépp xew-xewu diine boo xam ni sëriñ bi woote na ko, bu mbooloo mépp jógee ñëw, ñun daanaka ñun ñooy jiite li ñuy wax mooy base bi. Mooy bu ñu xëyee dañuy taxaw ci wàllum njàngum alxuraan, jàng ay xasida, salaatu ala nabi ak istixfaar. Ndax dañoo jotoon ndigal ni sëriñ bi dafa bëgg mbooloo mi yëpp ñu am ñu wàcce luy toll ci 1000 kaamil, barkeeloo ko ci lim bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa bi mu nekk ci yéen jotoon na ko fee jàng. Bu ko defee loolu nag Islaahu Daarayni ahlu tarbiya bi nu féete ñoom jot nañ cee am lim bu yaatu, door nañ ko laataa màggal gi. Nga xam ni ba tey jii am na lim bu yaatu bu ñu fi jàngaat, bi nu boolee lépp lim bi toll na ci 135 yu tegal aslëf.
Njabootu sëñ Mbacke Madina gépp ñëw nañu. Sëñ Seex mi topp ci sëñ Ibra noo ànd bokk oto, ànd ak sëñ Xaadim mi topp ci moom. Sëñ Abdourahmane fekk nañu fi, sëñ Lamine fekk nañu fi, njaboot gu ndaw gi ñëpp fekk nañu fi. Kon nag nun taalibe yi noonu leen am pas-pas ci ñooñu, bu ñu ëpp pas bu ñu gën a bëgg lu baax. Foofu taalibe na ci réew mii, ginnaaw donte la bitim réew la sax, boo amee paas na nga dagg ñëw ci bés bii te taxawu ko. Te ngeen xam ne sëñ Mbacke Madina dadaa wax ne yoon wi du ngeen ko moom, waaye yéen a koy doxal.
Kenn ku ne am nga ci wàll. Moo tax màggal gi ñun fii lañ nekk ci waañ bi. Nag Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla mbooloo mi taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Waaye ba ma tàmbalee ma nekk ci fédération bi, seenu ànd ak seenu mbooloo lépp xëy na moo waral lii. Ba tax yëf yi wax dëgg Yàlla lépp yemb na. Xanaa nag di ñaan rek daje cee ngërëmul suñu borom. Di ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Bernde itam nii rek la demee. At mu ne daal danañu togg ay bernde yoo xam ne dana yaakaar dana doj mbooloo mi joxe ko, ànd ci ak ndigal, te lépp nag dëppoo loo xam ne rek nañ ko def ci ak kilifteef, def ko itam ci loo xam ne dañ ciy sàkku ay ngëneel. Loolu ñu ci sàkku nag Yàlla nañ suñu borom dajaleeg moom.
Ñu xëy ak léegi ñu ngi ci xeeti programme bi, muy ndee xeeti xéewal yi nga xam ne si moom lañ doon jox nit ñi ci suba gi. Programme nañ ko, waajal nañ leen ko ba mu noppi. Bu ko defee ñu ngi ci programme waxtu añ bi, taxawu nañ ko ba lépp yemb na fi mu toll nii, daanaka yàq ko te jox ko nit ñi rek moo ci des. Bu ko defee kon buñ jógee ci loolee waajal li nga xam ne si ni mooy waajtaayu reer Ci la ñuy taxawaat incha allahu rabbi. Di ci soññaat mboolem koo xam ne si ni ahlu tarbiya la ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina, surtout kër Serigne Mbacke Madina, ndax it fii tey boo ko fekkee, boo ko gisee nii tey, mboolem koo xam ne si ni mi ngi ci kër Serigne Mbacke Madina rek, ab dongaam mi ngi fii nii tey, ñu teew ànd ak ñun bis bi, jàppalante, liggéey te Yàlla tax, ngir lépp loo xam ne si ni bëggug sëriñ bi la rek mu mën a yemb te mën a jag, mën a jaar yoon. Loolu lañ si jublu. Jërëjëf.
Ceyeen di bërëb bu barkeel, di suuf su barkeel, suuf su tedd soo xam ne nii Cheikhul Khadim moo fi def 5 at. Gannaaw kër gu mag gi mu fi sancoon, jumaay ji, bëri na ay bërëb yoo xam ne nii bërëbu ziyaar la, bokk na ci rekk fii di armeel yi. Fii nag soxna Faati Isa Diop di waajuru boroom Daaru Moxti ak soxna Mariama Diop di waajuru Cheikh Issa Diène ak yenn ci mag ñi nga xam ne nii fii lañ doon liggéey la Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci bërëb yi lañ leen denc. Ci bisu màggal bi, ginnaaw ziyaar yi nga xam ne ni danañ ko amal ci kër kilifa yi, mbokki taalibe yi dinañu dem itam ziyaar mboolem bërëb yi nga xam ne ni ñu ngi fii ci Thiéyène Jolof.
Wax na ne keroog bi ñu ko fiy jëlee dafa wax ne bi mu waree ba noppi dafa wax ne fii de defal naa fi sama borom loo xam ne am nañu sama borom bàyyi ñu indi ko sabal ba àddina tukki duñu fi jóg. Man sama bopp jàng naa fi 1000 kaamil lu bokk ak li mbooloo mi jàng. Kon ñu xam ne barab bi barab barkeelu Sëñ Tuubaa fu mu mas a jaar fu ne te wàccu fa sax barkeelu la, waxuma la fu mu am 5 at. Barab la boo xam ne fu ñuy fayee aajo la, fu ñuy ñaane la nga bëgg la.
Bi nga xamante ne ni sëriñ bi ñibbisi na ci géej gi, dem gànnaar, ñëw Ceyeen. Bi mu dikkee Ceyeen ba toog ab diir ci ay weer yu néew rek la fi am, daal di yónnee Daarul Marnaan ne nañ ko indil soxna Faati Isa. Bi mu ñëw fekk see sëñ bi fii ci lu tolloog 2 weer la sun borom dogal mu wàcc fii ab liggéey. Loolu dëppoog le 27 décembre 1907 la wàcc ab liggéey fii. Sëriñ bi taxawul ko boppam, jullee ko, digle ñu rob ko fii ci këram gu njëkk gi nekkoon muy Daru Rahman, foofii lañ ko rob. Yàlla dogal itam soxna Aram Njaay Jóob moom it di waajuru Cheikh Issa Diène fii la des. Sëñ Issa itam doon kenn koo xamante ne ni ci kàngami yoon wi la bokk. Mënoo waxtaane histoire yoon wi te tuddoo ko, ndax ab taxawaayam ak yitteem ju kawe ak pas-pasam.
Pàkk bi nu nekk itam di Daaru Xuddoos, fii la nu Sëriñ Tuubaa musale ci saytaane, ndax maj moo xam yi ñu dajale am na ci bu tudd àlla wal wila wal wa wila. Boo demee ci biir sëriñ bi dafay wax ni dafa jullee suba ci kër gee di Daaru Rahman. Bi mu noppee mu wax mag ñiy jàng kaamilub suba bi ni leen fekk leen ma Daaru Xuddoos, muy kër sëñ Cheikh gi. Bi ñu ñëwee sëriñ bi jox leen wargaak suukar ni leen tàngal leen ko, te kuy naan ab kaasam na fas yéene ab dënnam di dalub alxuraan. Ni leen kër gi nag ku duggul woon bu mu dugg, te ku duggit bu mu génn. Bi mu ko defee ba dugg ci biir, am benn waay bu takk ay cëw rek ay ndombaak yu kenn xamul taxaw ci bunt bi nuyoo. Ñu ni ko lu doon say tànk? Mu ni sëriñ bi laa soxla. Ndagam sëñ bi neewoon na leen ku duggul woon bu mu duggati, ñuy waxanteeg moom. Sëriñ bi génn ni leen lu mu doon? Ñu ni ko jëmm jële day moo ni yow la soxla. Sëriñ bi ni ko jàkk di ko xool di ko xool ba yàgg mu wàññeeku ni leen na ngeen mu daaranteeg moom ba mu dem te bu leen ko laal. Ba ñu defee noonu sëriñ bi génnaat ni leen ndax jëmm jooju xam ngeen ku mu doon? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen Iblis noonu yàlla bu mag baax. Ni leen war ngeen a sant yàlla de, ndax lu rëy ko taxoon a jóg, te keneen ku mu fekkoon ci kaw suuf ku dul man dana fi yàq yàq koo xamante ni kenn dootu ko mën a defar.
Ndax fii barab buy defare la. Lu waay gàtt gàtt xam-xam boo xoolee suuf si te xam dara da nga xam ne suuf si mën naa yéwénal mbirum nit. Kon nag bu Sëriñ Mbàkke Madina dikkee ci ndigalul Cheikh Abdoul Ahad yeesal barab bu mel nii, ànd ko ak mbokk yi ba mu agsi fii, ñu jàpp ne fii danañ fi xamee ne daray sëñ bi taxawagul, day dem te noppeegul.
Sëriñ bi moom nekk fi nag ci nekkin woo xamante ne ni fu mu mus a nekk rek noonu la fa nekk, muy jàng ak jàngale ak yar njaboot gi. Nga xam ne fii ci barab bi am na ci njabootam ñoo xamante ne ni fii lañ feeñee jamono. Fii sëñ Abdoulahi fii la feeñee jamono.
Soxna May Kabir fii la feeñe jamono. Mag ñi doon fi liggéeyal Yàlla, mu sanc fi ñaari kër.
Xasida yi mu fi bind minal xaq bi mu ko bindee ba noppi, dafa borom Daaru Muuti mu ñëw, mu ni ko xasida gii day mooy sërice bi ma indaale, ndax waxuma ku ko mokkal, waaye ku ci teg sa bët di nga texe texe goog texe di dootu ca topp, di nga defaru defaru goo xamante ni yàq dootu ca bokk. Mu ni borom Daaru Muuti nag wool ma mbooloo mi, ndax booba ci yéen 95 kaas, 95 kaas moo fi nekkoon, 20 tant, 100 góor ak 95 ak 20 soxna. Borom daaru woo mbooloo mi ñu daje. Sëriñ bi ni ko dama bëgg nga wutal ma ku am fulla, ku am fayda te am kattan ngir xaside gi mu won ko mbooloo mi. Borom Daaru Muuti ni ko loolu day Mor Absa mën na ko. Sëñ bi ni na jige si, mu ñëw, mu ni ko Mor, xaside gii laa bëgg nga fexe ba mbooloo mépp gis ko, nga delloosil ma ko te bu ci dara sikk. Daal di koy jox sëñ Mor Absa. Sëñ Mor génn tànn juróom-ñetti nit ni leen dem leen ca mbooloo ma, su ma génnee xaside gi, lii sëriñ bi wax ci xaside gi ngeen wax ko mbooloo ma. Mu daal di jël bantub tiñ, jël paakaam xar ko képp ca xaside ga. Bi mu génnee tàllal ko mbooloo ma, juróom-ñetti nit ñooñu naan mbooloo mi xool leen ko, ndax sëriñ bi nee na ku gis a bët dal di nga texe texe goog texee di dootu ca topp, di nga defaru defaru goo xamante ni ak yàqu dootu ca topp. Ba ko ñëpp gisee ba noppi, mu dindiwaat xaside gi ñëw jébbal ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko sunu borom yow la wax nga wattu xaside gi.
Ceyeen Jolof di diwaan boo xam ne nii la ëpp ci askan wa fa féete ay pël lañu. La koy firndeel fii ci dëkk bi lu tolloog 17 ci ay dëkk yoo xam ne nii ay pël rekk ñoo ko sanc, ñoo ko wër. Ñooñu itam diggante Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak Jolof yàgg lool. Luy tax na nag ndono loolu am ci njeexit bu baax a baax. Gannaaw dëkk gin dëkk fii ci tund Jolof waaye doon taalibe Serigne Touba Cheikhul Khadim, bis bi kenn demul ñu des. Loolu tax na nag ci bëccëg gi ñu jagleel leen pàcc boo xam ne nii yaatu na lool, ñoom itam ñu amal jataay bu am solo ngir soññante jëmale ko ci Cheikhul Khadim, jëmale ko ci bés bi, waaye itam jëmale ko ci dëkk bu tedd bile di Ceyeen Jolof.
Kala jiɗɗo mi ɓernde ma maleɗa, kala ligganiɗo kam maleɗa, kala jebbaliɗo am maleɗa, kala ciyarɗo kam maleɗa. Rasulullah wi mi nani mi totti Jibril, Jibril lamdima Allah, Allah wi ko waɗi hen tampo a yamirama Serigne Touba haal kala ko welma. Akramtani ikrama man ma sha faal wa kullama aratu min kam faal. Allahu akbar. Akramtani ikrama man ma sha faal wa kullama aratuhu hakkunde asamane lesdi kala mi yiɗi Allah.
Bisub màggal gi itam ni ñu koy defee at mu jot, commission culturelle ak communication bi aju ci waa kër Serigne Mbacke Madina di Islaaxu Daarayni ànd ak taalibe yi bàyyeekoo kër boroom Daarul Muxti ak waa kër maam Cheikh Issa Dieng, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo séq màggal gi, amal nañu exposition bu am solo ngir nag yombal mboole mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo neen fii ci Ceyeen Jolof di gëstu taarix ak njeexit ak cosaanu dëkk bi, jamono yi fi sëriñ bi nekkoon ak mboolem mag ñi nga xam ne nii daanaan ko fi fekk si. Exposition boobu nag ñu def ko ci ay kàllaama yu fasantikoo, bokk na ca loola olof, arab ak français, ba mboolem fu mbokkum taalibe jóge rek boo ñëwee lu bari lu la umpoon ci Ceyeen Jolof ak taarixam danga ko mën a xam. Loolu nag ñu ngi koy daal di amal at mu jot ngir nag dundal bis bu tedd bile Fii ci Thiéyène Jolof. Thiéyène Jolof nekk ci région bu Louga, département bu Linguère, commune d'arrondissement Daara Jolof, nekk bërëb boo xam ne nii sori na lool, waaye am jafe-jafe yoo xam ne nii la ca gën a fës di aw yoon. Bokk na ca yooyu itam courant, bokk na ci itam am ndox. Loolu tax na nag ci jataay bi nga xam ne nii saa su nekk moom la ñuy tëje màggal gi, lëkkale kilifaay diine ya fa féete, kilifaay aada yi di waa nguur gi ak yenn ci taalibe yi. Mbokki taalibe yi duñ dañ mukk di fàttali li nga xam ne ni mooy seeni jafe-jafe te ñu war leen cee jàppale.
Ñi ngi nuyuwaale autorités yi nga xam ne teew nañ fi te teewal fi état, bokk ci représentant sous-préfet, di son adjoint, ak monsieur le maire de la commune de Boulal, ak mbooleem ñi nga xam ne rek teew nañ fi te bokk ci autorités yooyu. Te xam nañ ne ci yéen dëkk la boo xam ne bu rëy la, bu am importance aussi. Lu mat 17 villages wër ko yoo xam ne ay village pël lañ, ñoom ñëpp ci yéen di seen jubluwaay te amuñu fu ñu fajoo. Loolu doyoon waar lool. Ñu mujj def suñu cotisation, suñu taqalaatu ba mën a am case de santé, recruter benn assistant infirmier, ñu di ko fayal suñu bopp. Loolu itam gis nañ jéego yi nga xam ne maire defoon na ko ci, ndax wax dëgg Yàlla taxawoon nañu bu baax. Kii di Samba Ndiobène itam taxawoon nañ ci bu baax. Waaye nag du tee ñi soññewaat ngir ñu gën ñoo jàppalewaat, gën a dëgëralaat seen taxawaay ba loolee mën a doon poste de santé, ndax moo fi gën a yell. Waaye yoon wi itam képp ku jàmbat da nga ko jàmbat, képp ku jàmbat da nga ko jàmbat. Kon nañ ñu ci dimbale lillaahi wa rasul. Ndeem kilifa yi taxaw nañ taxawaay bu mat bu toll nii, kon état ndegam day accompagner képp koo xam ne nekk nga ci la la war, la nga nekk war a nekk. Nañ xam ne kilifa yi nekk nañ ci li ñu war a nekk, def nañ li ñu war a def. Kon nañ gën a dëgëralaat seen taxawaay ci dëkk bii, ndax day patrimoine boo xamante ni ëpp naa sàggane. Fu Sëriñ Touba jaar rek waree su koo sàggane, rawatina nag foo xam ne dafaa def 5 at.
Diggante jëflante ci mbooloo mi nag daa mel ni jërut di dellu, ndax ñëpp wax nañ ko. Yéen ci seen bopp, yéen ñi Yàlla jox li nu soxla mu dénk leen ko, xamal ngeen ko seen bopp ni nu ko xamee. Dafa fekk ne fàttali wa zakir innama anta muzakkir, buñ ko defut day mel ni ñorunu. Waaye xam nañ ne barab bii ku gëstu ci histoire da nga am loo xamal sa bopp, ndax jàpp naa ne tubaab bi ko jox Serigne Touba joxu ko ko bi mu fi nekkee. Ginnaaw bi mu ko dundalee def ci lim ci war a def, ci la ko defal titre foncier jox ko ko. Jàpp naa ne ku gëstu ci histoire, titre foncier bu borom ñaanut fayu ci benn dërëm fii nga koy gisee. Te ku ne xam na Jolof ni mu demee ci àdduna, ci sàmm ak lu demee. Kon tubaab bi yëkk 4 kilomètres carrés def ko titre foncier jox ko nit, kon fonk na nit kooka. Bu ngeen xoolee itam da ngeen gis ne 1912 la fi sëriñ bi jógee, 80 lañ ko sanc, muy 68 ans. Booba ak diggante boobu lu fi ne dara, Yàlla rek di sàmm barab bi ngir liñ fi def. Sëriñ bi ba mu fi dikkee léegi nekk 43 ans, fi mu ko jëlee ak fi mu ko dugal xam nañ ko, li ci état participé xam nañ ko. Kon yéen tubaab ba jëloon titre foncier bi jox sëriñ bi, booba li ngeen tudde émergent amagu fi. Kon su ngeen ko wutee ba dugal ko nag, jàpp naa ne yéen itam am ngeen lu ngeen war a participer ci titre foncier boobu, ndax ñiñ ko jox fayewuñ ko te ñu ngi koy dundal.
Thiéyène Jolof bokk ci moomeel ak ndonool yoonu murit, ndax fii nag bokk na ci bërëb yi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul ginnaaw géej gi gànnaar jaar na fi def fi 5 at ba jot ndigalal boroomam àggale ab liggéeyam ca njaareem. Loolu nag wone na barke la bërëb bi jamono yi mu nekk ci yoxooy njabootu Serigne Mbacke Madina ñu koy saytu, donte bërëb bi naqari naa ñëw ngir ay jafe-jafe yoo xam ne nii bokk na ci aw yoon, courant akum ndox, terewul benn yoon nag dëkk bi di màgg ci anam yu jéggi dayoo. Màggalug ren gii nag tombe ak 14 ci weeru janvier 2023 dafa daal di dajeek bis bi nga xam ne nii ci la sëriñ bi jote woon ndigalal boromam ci la 14 janvier 1912 ngir dellu njaareem. Booba ak léegi ñu xayma ko ci 111 at, di bis boo xam ne nii mbokki taalibe yi bàyyee ko noon fu ne ngir ñëw nag ziyaar ak barkeelu ci bërëb bu tedd bi ci taxawaayu mboolem njaboot gi nga xam ne nii ñoo ko séq. Ci fàttali Muy njabootuk Serigne Mbacke Madina te njiit la di Serigne Cheikh Mbacke Madina, njabootuk borom Daaru Muxti ak njabootuk Cheikh Issa Diène ñi nga xam ne ni tey ji bërëb bi ci seen ak saytu la ne. Di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah fii أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.